Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baal àq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji, di leen wax aljumaa mubarak. Comme ni ñu koy baaxoo di leen koy defee saa yu nekk, di ànd ak yéen ci àjjuma ju nekk ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ ne dina leen amal njariñ ci seeni yitte. Moo tax tey nag ñu dikkal leen ci tegtal boo xam ne dana yombal ak tukki. Yombal ak tukki mooy danga ciy nekk di ci lijjanti, di ko yëngu, di ci yëngu ngir dem fa. Këyit ya ca war nga koy toppatoo ngir tukki ca dëkk ba nga bëgg a dem. Ànd ak nag ngay def tegtal bii, loolu laa la bëgg a wax. Waxuma la nag ne dangay def tegtal bi fi nga toog rek nit jël la yóbbu la nga tukki ca dëkk boobu, déedéet. Maanaam ñaan moom benn day yombal li ngay lijjanti, li ngay yëngu. Kon ñi nga xam ne dañoo nekk di lijjanti wàllu tukki tam bari lool, teñ bëgg koo jaarale ci yoon. Bu ko defee nag, boo amee say kayit di ko lijjanti, wala boo nga war a dem ñaani visa ak xeet yu deme noonu, ci ngay liggéey lii ma lay bëgg a wax. Lii ma lay bëgg a wax nag mel na ne dana jàpp ne incha allah ci kàttanu borom bi, ndax yaari tur Yàlla ngay boole, muy Allahu, miin nga ko, ak turu yu ñuy wax Samadu. Allahu Samadu 104. Waaw, Allahu Samadu ci tankiir bi nga koy indi, doo ko indi ci maanaam ci nakira bi nga koy indi, doo ko indi ci maarifa, doo wax as-Samadu. Bu ko defee ñoom yaar boo leen boole da lay jox, boo leen boole da lay jox 170. Xam nga ne Allahu 66 la, Samadu ci nakira bi 104 la, ndax soot gi mooy 60, mim gi mooy 40, del gi mooy 4. Kon dangay adat ñaari tur yooyu muy 170. Nan nga koy liggéeye? Dangay adat sa tur. Bu fekkee Adama nga tudd, 45 lay doon masalan. Bu fekkee ne Awa nga tudd, 15 lay doon. Maanaam dangay adat sa tur ak sa sant, li ñuy tudd al ismu wal laqab. Sa tur Adama 45, bu fekkoon ne Ba nga sant muy 7, 45 boo ci doole 7 day nekk 52. Kon masalan sa tur ak sa sant kon 52 la. Nga boole ci sa turu yaay, masalan bu fekkoon ne sa turu yaay Awa la, moom it mu sant Ba. Awa boo ko xoolee 15 la, Ba boo ko xoolee moom it 7 la, 15 plus 7 da lay jox 22. Bu ko defee nga boole 52 yi ak 22 yi ak tur dëkk ba nga bëgg a dem. Bu fekkee France la, nga bind France adat ko. Bu fekkee Amérique la, nga bind Amérique adat ko. Bu fekkee Espagne la, nga bind Espagne adat ko. Adat mooy nga déchiffrer ko, mooy nga déchiffrer. Xam nga tur lettre la, léegi nag nga déchiffrer ko mooy nga indi ko ci nombre numérique bi. Kon dangay adat sa tur ak sa sant, sa tur yaay ak santam ak turu dëkk ba nga bëgg a dem. Boo dégg ñu ne bul jumla, mooy nga boole ko yooyu yépp, nga boole leen benn lim ak turu Yàlla wii wala yaari turu Yàlla yi, Allahu samadu 170, mu nekk benn lim. Loolu mooy bil jumla. Léegi masalan lim boobu bu fekkoon ne lépp adat nga ko, mu jox la masalan 1200 wala mu jox la 300. Léegi ci 300 yooyu ngay liggéey turu Yàlla wi di Allahu samadu. 300 nga koy liggéey, moom nga nekk wird bi.
Ba tey 300 yooyu lañ la koy bindal saafara. 300 yooyu lañ la koy bindal saafara. Waa lim ba nga am ci jumla kabir bi nga xam ne moom nga war a werde, moom ngay bind saafara. Soo ko bindee saafara, nga fexe ba am ci réew ma nga bëgg a dem lu bokk foofa. Masalan timbre baax na, enveloppe bu baax na, boo xam ne foofa la jóge nag ci réew moome, nga dugal ko ci saafara si, moom ngay sangoo. Su ko defee nag, lan ngay liggéey? Yaa ngi liggéey léegi Allahu samadu ca limba. Allahu samadu ngay liggéey ca limba 9 fan. Liggéey 9 fan, wala boog boo sawaree nga liggéey rek continuer ba am 40 fan. Bu ko defee nag, nga génne booleeg nga génne sarax yii ma lay bëgg a jox, mooy 7 kilo mboq ngay génne sarax ak 3 liitaru soow. Te ngay fexe ba jënd lu tollook soow 3 liitar, nga suukar ko, jox ko gone yi sant Jàllo wala gone yi sant Kan wala gone yi sant Sàll ak ndaw ko ndaa yi, dana baax ci ñoom. Loolu mooy doon sarax bi. Bu ko defee nag, nga téye sa kurus di sikkar di sangu 9 fan wala lu ko ëpp. Lii bokk na ci liy yombal yoon wi nga bëgg a dem ak kayit yi ngay lijjanti ngir dem ca dëkk boobee. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci gàttal rek. Di la fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal.